Asalaamaaleykum mbokki àddina, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, waaye itamit asalaamaaleykum mbokki campement Ngexoox suma gox. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñiy seetaan émission lamb ji ci biir Yadicone TV, di leen bëggee, di leen jaajëfal. Waaye jotaay bi tey li ko waral, kenn ku ne xam na ni champion la ñu seet si, muy buuru Saalum Toubacouta, borom jamono. Mu nekk ci wàccaay combat, waaye balaa ñoo dugg ci loolee dañu koy bàyyi mu daal di nuyoo, ñu daal di ubbi waxtaan bi. Toubacouta le grand champion, ñu ngi lay jaajëfal, di la bàyyi ak internet yi, di la jaajëfal bu baax a baax, Toubacouta.
Waaw, DJ Papa Sow, maa ngi lay nuyu, di nuyu képp kuy bëggee Yadicone TV, di nuyu Paabu, di nuyu waa campement Ngexoox gépp, waa zone Dior, waa Petite Côte yëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu sama supporter, sama am di jàmm, samay dëkkandoo ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu suñu waa écurie oui, maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ahlu laamu Sénégal, di nuyu Alfali suñ grand boobu noonu, di nuyu Cheikh Ndonga Anne, Boubacar Anne, Ibou Ngante, Ndiaye Sali, Alla Pablo Masey, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Kas bu Toubacouta, di nuyu Elosène bu Toubacouta, di nuyu ñëpp daal, di ziar ñëpp, di ziar ñoom Vieux Thiam, ñoom Ndiass, ñoom Tabina, ñoom Sarr, ñoom ñëpp maa leen ziar, ñoom Jibi Ba, xam nga, di nuyu ñëpp ak ba si aada sax maa ngi koy Di bëggee ñëpp, di bëggee mafia bi ñëpp.
di bëggee ñëpp daal. Am na solo, ku lim juum, ku lim juum.
Pablo moom seen mafia tamit maa leen di bëggee bu baax a baax, ñoom Ousmane Gueye.
D'accord, Toubacouta kontaan nañu te yaakaar naa yéen ñii tamit di seetaan kontaan ngeen. Waaye Toubacouta, tey li ñu gën a yëkkati ci loolu la ñuy gën a appuyer waxtaan ci pour mën ko leeral ñi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg a xam lan moo xew. Toubacouta, le 22 mars nga amoon combat sa diggante yow ak Malem Niani. Tey Yàlla may la ci ndam, ñu gis ni nga defoon stade bi mu fees del ba promoteur bi kontaan. Waaye bi nga jógee ci combat bi ak léegi da ngaa def tekk. Est-ce que mën nañoo xam tekk boobu lan moo ko waral?
Waaw, di santaat Yàlla bu baax rek, di wax ni bis moom boo si jógee nga am ndam ak nga am safaan ba yëpp, da nga war a def tekk, parce que tekk moo lay wan yoon. Xam nga, di profité tamit di remercier supporters yëpp ñi demoon stade ñëpp, di remercier waa campement Ngexoox yëpp ak autorités yi si jàpp, ku si mel ni Maam Xaari Sarr, Alla Fall ak Pape Sonko Diouf, di nuyu waa Ridis, di nuyu waa bureau, xam nga, di nuyu ñëpp ak Malick Guèye ak ñoom ñëpp maa leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant bu baax a baax, parce que dañ see jàpp te nit amul lu dul goxam. Xam nga, ak waa axlu làmb Ngexoox, waaw, jàpp nañ si bu baax a baax. Xam nga, di ziar ñëpp comme ni ma la ko waxee woon vidéo bële rek, moom laa la koy waxee waat. Sant naa Yàlla, sant naa waa campement Ngexoox yëpp, jàpp nañ si, waa zone Dior.
Waaye nag boo seetloo bu baax a baax, toogaay bu yàgg baaxul ci mbër ndax arrangé wu ko. Bu mbër sañoon bu jógee ci combat taf taf day amaat beneen combat. Waaye nu xool ba nga jógee sa diggante yow ak Malem Niani ba léegi da ngaa ne tekk. Waaye fu mu toll nii dégg nañu boole nañu la ci benn tournoi. Tey est-ce que mënu nga cee jox ay tegtali leer, tournoi boobu nan la demee ak lan moo ko sabab?
Waaw, bi ma jógee ci combat ba léegi maa ngi toog, mais nag ci mbër yi la quoi, parce que promoteurs yi seeti nañ ay adversaire, ku ci mel ni Tafa Mbër, promoteurs yi seeti nañ ko. Ay yeneen yeneen extra extra. Yooyu bokk naa ci tournoi. Tournoi la bu nga xamante ni dañoo xool 10 lutteurs yi nga xamante ni macha Allah. Xam nga, ay ndaanaanu làmb lañ. Ñu boole leen ci benn tournoi. Xam nga, kon yaakaar naa ni loolu war naa faa wane, xam nga, jom ak fulla ak fayda. Xam nga, ba réussir ci tournoi boobu, te incha Allahu rabbi dinaa ci réussir. Yàlla na ma Yàlla may ma jël ko. Parce que c'est tournoi la bu nga xamante ni dafa bokk ci làmb. Boo ko jëlee tey am na fu mu la yóbbu. Mais tamit am na lu la nu say nu muy def sa xolu say supporter.
Supporter am na solo. Léegi est-ce que mën nañoo xam yéen ñaata mbër lañu boole ci tournoi boobu noonu?
10 mbër la ñu def ko poule A, poule B.
Poule A, poule B.
Waaw, mbër yëpp dañuy bëre seen biir. Mais poule A ñaar ñoo fay génn, première ak deuxième. Poule B ñaar ñoo fay génn, première ak deuxième, ñu croisé. Demi-finale yi daw.
Waaye yow ak ni nga mel ci mbapat bi ak ni nga mel tamit ci combat boole yi, ni nga ci mel ak ni nga mel ci arène bi fu mu toll nii, est-ce que ñu jékki-jékki rek dugal la ci benn tournoi boo xamante ne am na ci ñoo xamante ne yaa leen raw, yow loolu est-ce que du la gàllankoor après, wala soit fan la la mën a yóbbu, lan la mën a def ci yow?
Waaw, tournoi bi nag mooy loolu noonu, parce que ay ndaanaan ñoo fa daje. Ku xam Serigne Ndiaye xam ni ndaanaan la. Xam nga, ay ndaanaan ku mel ni général Malika moo ngi fa, Caaka Fay, fils de Badlin Sigi, Géant bu Bargny, xam nga, ñooñu ñëpp ay ndaanaan lañ, ay bukki ndangaan, ñoom ñëpp ñoo ngi si biir, ay fourrière bu Bawol. Kon yaakaar naa ne tournoi la bu nga xamante ni War naa see mën a dugg parce que ay ndaanaan ñoo fa daje, te ñun ñoo daje fa yëpp. Yaakaar naa man Fourrière laa fa bëreelul ak Bukki Ndangaan, mais ñi des ñëpp bëre naa ak moom, ñi des ñëpp man daanante naa ak ñoom. Kon tournoi la bu nga xamante ni yoon la ma dugg si, parce que saison baa ngi tëj, te li ñu mise bi ñu tegal baax na, tegal nañu ay millions. Xam nga, di ñaan Yàlla rek ma jël ko, xam nga, hivernal yi mën a gën a neex, incha Allah.
D'accord, waaye damay gis léeg-léeg, comme li nga wax léegi, yaa ko wax, saison baa ngi waaj a tëj, bon, jeex na, jeex na, nii nii nii. Damay gis ay mbër léeg-léeg dañuy jël avance yoo xamante ne gënul ci ñoom, ndax lan? Dañuy yàkkamte, ndax saison baa ngi tëj, pour ñu mën a am lu ñu nawetee wala soit leneen leneen. Yaakaar naa ne xanaa yow xanaa yebee woo say supporters noonu. Yaakaar naa ne bokkoo ci ñuy def noonu, parce que lu ñu gis li nga def stade Iba Mar ci lu yàggul dara, feesal ko cet ba cet, li nga fa wàccee ci public kenn xamul lu mu toll. La nga fa wàccee ci public takku na lool ba waa Ndakaaru gépp dañoo kontaan. Assane Ndiaye Baol Production, maa ngi koy nuyu au passage, di ko jaajëfal bu baax, mu nekk nit ku baax. Tey ñu gis fa nga def fa jaloore boo xamante ne way ba ba léegi moo nga fa. Tey ñu dugal la ci tournoi bi, est-ce que tey du wàññi sa dose? Ndax est-ce que supporter gi nga yóbbu woon di nga ko mën a yóbbuwaat, wala soit est-ce que yow tey jii la li nga ci xaar dëggantaan ci ay commentaire après yoo xamante dina la jëmale kanam ak loo xamante ne mën na yàq sa yoon, yow tey est-ce que yaa ngi xaar li la war a fekk ci tournoi bi nga dugg?
Waaw, tournoi la bu nga xamante ni du combat arène. Nañ sóoraale lool, du combat arène, du làmb bu nga xamante ni da nga koy waaj ay kii. Lii essi na, essi na.
Effectivement.
Comme genre mbapat la rek. Mais mbapat la bu nga xamante ni dañuy comme genre drapeau chef de l'État, dañuy tase suñ biir ñun ñëpp. Moo tax yaakaar naa ni même bu ma demul woon si tournoi bi, dinaa bëre jiwaat mbapat balaa saison bee tëj. Comprendre nga? Kon ma dem si moo gën a am rigueur ma dem si mbapat, parce que mbapat boo ñàkkee benn yoon, ñàkk nga. Te lii nii ñaanu ma ko Yàlla, bëgguma see ñàkk. Mais bu la Yàlla tegee nga ñàkk benn yoon it, boo prouvé yeneen làmb combat yi des mën nga koo jël.
C'est vrai.
Kon yaakaar naa ni lii moo gënoon, moo gën a neex sax mbapat. Di wax supporters yi ñoom ñëpp nañ ñëw le 13, incha Allahu rabbi. Convoqué nañ ñu 3h30, ñun mbër yëpp nañ ñëw feesal stade bi. Xam nga, ñu jëflanteeg suñuy moroom ñoom ñëpp. Ku fa nekk Toubacouta, boo taseeg Toubacouta, Toubacouta dina la daal.
Lamb ji fan lay am?
Arena lay am, arène nationale.
Arène nationale la lamb ji am le 13, incha Allahu, le 13 août.
Incha Allahu rabbi, 13 bii di ñëw rek.
D'accord, mooy le 13 août bi.
Am na ñu nga xam ne jànguñu, xamuñu ay août ak am ak yooyu noonu.
Bàyyi ruube bi, bàyyi ruube bi. Léegi nag li ci gën a am solo tey, dañu lay laaj sa diggante yow ak équipe bi, sa diggante staff bi. Est-ce que lii tey waajal ngeen ko wala waxtaan ngeen ci wala leneen leen ba tey jii nii sa yeneen combat yi ni ñu ci doon jógee? Parce que nag sa tàkkusaan mënta ndaw, ndax ndaanaan nga, ndaanaan bu dee génn foog coow la bari. Est-ce que yow tey waaj nga ak sa staff, waaj nga ak équipe bi? Parce que nag bés kenn du ko xeeb, ndax nag bés du tuut borom lay tollool. Toubacouta, nan nga defa équipe bi actuellement?
Waaw, équipe bi ñi ma war a waxtaanal bi may dem, waxtaan naa ñoom, parce que waxtaan naa grand Alfali si moom lañ njëkk a woo sax si affaire bi, tournoi bi, affaire yooyu noonu. Waxtaan naa see sama staff tamit. Waaw, di la xamalaat rek ni la lii du combat arène, du combat arène, lii mbapat la rek. Comme yeneen mbapat yi nga xam ne da nga doon toog ba si yàgg rek dégg mbapat dem. Mais bii nag dañoo joxe sa tur, boole si neuf personnes ak yow muy 10. Kon yaakaar naa ni neuf personnes yëpp dinañ jóg si yow, takk la, def si yow ay liggéey.
Très bien, très bien. Ba tax na maa ngi dégg boobu léegi nga am mbapat la comme mbapat yi. Non, non, du ma ko d'accord, du mbapat comme mbapat yi, parce que mbapat bi dañoo segg tànn ay ndaanaan, boole leen ci benn kaaf, ñu war a jongante kan mooy njëkk a génn. Yaa nga wax ak kan mooy mujjee ci biir. Kon kenn ku nekk xam nga ne diw lu mu métti métti dinaa dayante moom. Dañ lay préparer comme nu ñuy préparer grand combat. Te boobu ba léegi maa ngi dégg yaa ngi naan combat mbapat la comme yeneen mbapat yi. Toubacouta, est-ce que yaa ngi xaar tournoi bi dëggantaan jaay xam na ni moog yeneen mbapat yi du ñu benn? Lii mën naa wax combat arène la.
Waaw, mais lii li ko wuuteeg mbapat mooy comme niñ joxee sa tur rek, nga xam ni tey jii ku dem dina takk, dina def takk si yow, dina def lu ne si yow. Moo ko xaw a wuutaleeg mbapat rek ak avance yi ñu leen jox ak yooyu. Mais làmb la laa, nañ xaar noo dëgg jàll.
D'accord.
Làmb.
D'accord, dañuy dem publicité ñëw. Comme ay doomi jullit lañ, comme niñ koy waxee, bu ñu ne allahu akbar, lépp lu ñu mën a def dañu koy arrêté.